Salaamaaleykum waa Richard Toll, salaamaaleykum département de Dagana. Man la seen doom Birahim Diagne, tête de liste du département de Dagana pour la coalition Gox yu Bees. Su ngeen déggee Gox yu Bees nag, da ngeen di comprendre que ni c'est une nouvelle philosophie de jeunes yoo xamante ni dañoo bëgg indi leen député yu bees à l'hémicycle, à l'Assemblée nationale du Sénégal. Li nga xam ni seen naqar la, musuñu am ku leen ko jooyal. Dama taxaw temm ngir féete leen kanam, féete leen ginnaaw, nekk seen kaddu, incha Allah, à l'hémicycle pour le parti Gox yu Bees. Si biir loolu, ñëpp xam nañ ni Richard Toll li fi nekk si ay jafe-jafe dafa bëri. Mën nañ ci citer li nga xamante ni mooy secteur informel. Xale boo fi gis, jeune boo fi gis, mooy kërti kërteel boppam, dawal Jakarta wala dugg dans les petits commerces pour mën a gérer boppam, am lu mu taxañ yóbbul waa këram. Ñaareelu point bi ma ëppal njariñ mooy ñun ñu nekk doomaanu département bi mënatuñu jariñoo suñu suuf. Tey amul kenn ku mën a am tu suuf ngir mën a bay wala def naka sudul noonu, parce que Compagnie sucrière sénégalaise mooy entreprise bi mag bi fi nekk depuis suñuy waajur ba fi mu toll nii, dafa def accaparement des terres. Looloo waral ñun mënuñu am suuf ci suñu dëkk bi ñu bokk. Loolu dinañ ci taxaw, dinañ ko yuuxu, dinañ ko régler ngir ñëpp mën a féete waat ci réew mi, am seen cër comme ni mu waree, incha Allahu rabbi.
Mbokki Sénégal, waa Gox yu Bees ñoo ñëw di waxtaan ak yéen ci journal de campagne bi. Fii ci Waalo la ñu taxaw di fàttali te réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo. Lu ñu gëm moo di fii ci Sénégal, lu ñu daan def buñ ko defati, bu ñu jël lépp jox ko benn groupe. Lu ñu gëm mooy nit doo yeew sa loxo jox ko, yeew sa tànk jox ko, ba pare yeew sa baat jox ko. Fu mu toll nii, ay groupe yi nga xamante ne ñoom ñëpp ay patriotes lañ, ñoom ñëpp bëgg Sénégal moo leen tax a jóg, ñoom lañu war a yóbbu Assemblée nationale pour ñu pencoo, pour fexe képp ki nga xamante ne pàccoo dëkk bi moo la tax a jóg, ñu tere la ko. Xale yi ñu ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñu bëgg. Loolu nag lan moo koy indi? Mooy appel à candidature. Appel à candidature dañ ko digoon askanu Sénégal. Appel à candidature, waa Gox yu Bees dañ ko def seen programme. Waa Gox yu Bees dañ ko def seen wax bi nga xamante ne moom lañ bëgg a doxal. Mbokki Sénégal, ñun waa Gox yu Bees, suñu yéene mooy yóbbu Assemblée nationale ay député yi nga xamante ne dinañu fexe dëkk bi ñu koy pencoo, dinañ fexe dëkk bi kenn du ko pàccoo, dinañ fexe dëkk bi transhumance jeex fi. Mbokki Sénégal, Gox yu Bees ñooy sàmm bëgg-bëgg askan bi. Jaa ngeen jëf.